Nañ ko ci daaju boppam boo xam ne fuñ ko déggee rek xam ne moom la. Ñu bëggoon a xam fan la Sëñ Ousseynou jëlee daaj boobu ak nu mu demee.
Waaw, daaj boobu nag moom dafa mel ne xam naa ndimbalal Sëñ Tuubaa rek, ndax di nekku sëriñ bi liggéeyloo jox la jumtuwaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ginnaaw bi nu màccee ci njàngum kuréel ba ji jóge ci réew bi tukki, bi nu joxee ji jëmmi jàng xasaayit muy sunu lëggéey, ci sunu waar wala liggéeyal Sëñ Tuubaa ci waaram wi. Moom dafa mel ne bis bi nu jotee ndigal loola, ban jugee ngir nekk ca rek, dafa mel ne ndigal li daa indaale daaj bi. Ndax xasida gi nu njëkk a ibbi toog, danoo dal di daaj rek. Njàng mooma ba léegi mooy liy màgg, waaye mooy liy wéy. Nga xam ne mënuma laa wax ne wax dëgg Yàlla ci diw laa ko déggee mbaa kii laa dégge.